Amoon benn pël boo xam ne dafa nekkoon jegeñaale ki nga xam ne mooy Mbaaxaan Jóob, nekkoon kenn ci nitu nguur yi, kenn ci buur yi. Moom pël boobu, bi nga xamee ne gis na nit ñi nga xam ne dañuy yennu ay lal ak ay yére di ko yóbbul sëriñ bi, moom pël boobu mu daal di gaawantu dem ci Mbaaxaan Jóob moomu, daal di koy wax ne ko: sëriñ bii de, seen sëriñ bii de, gis naa mu nekk koo xam ne dafay dajale arme yu bari, di ko sëf ci ay lal, di ko làq, di ko ambale, di ko rawale, di ko dugal biir këram, te itam boole ci di tàggat ñi nga xam ne ñooy ak njabootam ci wàllu xeex. Sëriñ bi daal, bis bu jekkoo ba jekk, dina dal ci kaw nguur français gi nga xam ne ñoom ñooy tubaab bi. Bi nga xamee ne nag pël boobu wax na loolu Mbaaxaan Jóob, Mbaaxaan Jóob bokkoon ci buur yi nga xam ne dañoo bañoon sëriñ bi lool, seen bañal sëriñ bi dafa taroon lool. Mbaaxaan nag noonu la daal di meree. Mbaaxaan wax nañ ne nit ku tey la woon, koo xam ne soo ko waxee dara dañ ko gëstu, saytu ko. Waaye bis boobu defewul ak jikkoom, dafa defee ak xolam. Jéemu la gëstu ndax li pël bi wax dëgg la wala du dëgg, waaye dafa daal di gaawantu rek. Moom Mbaaxaan daal di bind leetar ki nga xam ne mooy kilifa yi tubaab yi nekkoon borom Ndar, di gouverneur général bi. Mu daal di koy yónnee leetar, xamal ko ne ko sëriñ bii di sëriñ Ahmadou Bamba moom day moo ngi dajale arme yu baree bare, di tàggat ay nitam ci wàllu xeex, te jàpp na bis boo xam ne bis buñ ci àggee dana dal ci seen kaw, te bu dalee ci seen kaw dana màbbal seen nguur gi, lépp lu ngeen ko defoon dana ko fayu. Bi nga xamee ne lettre boobu ñëw na ci gouverneur général, tombeek nag ñoom ñu amoon jaaxle lool ci mbirum sëriñ bi ci mbooloo yu takku yi. Loolu nag nekk occasion bu rëy ci ñoom, nekk itam mel ni lu nelaw lu yee loo xam ne daf doon nelaw ci ñoom. Ñu daal di dajale nag li nga xam ne mooy conseil colonial urgence. Ñu dajale conseil colonial bu mag a mag. Conseil colonial bi nag moom mooy li nga xam ne mooy assemblée générale bu mag. Bi ñu ko dajalee, dal di woor dajale bépp buur bu nekkoon ci réew mi, maanaam ñi nga xam ne ay buur lañ ak ñi nga xam ne ay chef de canton lañ, maanaam ay maire lañ woon jiite ay région, ak kilifa yi nekkoon ci réew mi yépp. Lu ci baree bare ñi nga xam ne mbir mi concerné leen, ñu dajale leen ci réunion boobu ngir saytu ndax li Mbaaxaan Jóob wax dëgg la wala lu dëgg, ak bu nekkee dëgg, ana yan pexe lañu war a jug dajale ko ngir jug ci mbirum sëriñ bi. Bi nga xamee ne nag dajale nañ conseil colonial bu mag boobu, buur yëpp daje fa. Ki nga xam ne moom mooy gouverneur di borom Ndar dafa daal di jël leetar bi, daal di koy liir ci kanamu buur yëpp. Buur yëpp, gouverneur daal di liir leetar bi ci seen kanam. Bi mu liiree li nga xam ne Mbaaxaan bind na ko ci leetar bi, ci ne sëriñ bi moo ngi waajal ay arme ak di tàggat ay ndawam, ay taalibeem, ngir waajal guerre boo xam ne bu dat bi àggee dana dal ci kaw nguur français, daal di daaneel seen nguur gi. Bi mu ko liiree nag ba noppi, ñoom ñëpp ñu daal di xoolante, waaye am lenn ci buur yi nga xam ne ay tappalekat lañ, daal di dëggal li Mbaaxaan wax, daal di ne waaw, loolu lu am la. Waaye am lenn ci ñoom ñoo xam ne dañ ko weddi, nga xam ne daal ñu ko dëggal ñoo ëpp fuuf ñu ko weddi. Waaye am kenn ci buur yi koo xam ne ko amoon dayoo la ci buur yi, daal di koy weddi, weddi ko tar moom, jël nag ay responsabilité ci weddi gi mu ko weddi, mooy ku ñu wax Buur Siin Kumba Ndoofeen. Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf, nga xam ne moom moo nekkoon buuru Siin. Moom Buur Siin daal di jóg taxaw ne loolu du dëgg, li Mbaaxaan Jóob wax dara du ci dëgg. Nga xamee ne Buur Siin wax na loolu, ki nga xam ne moom mooy kilifa ga daal di wax ne waaw, ana nan la sama mbokkum buur, sama moroomu buur daal di wax ay waxam ba noppi nga taxaw di ko weddi? Mu ne ko damaa xam ne li mu wax dara du ci dëgg, ndax sëriñ bii muy tuumaal, li mu bëgg bëggoo leen ko, li ngeen bëgg bëgg ko, te it bokkul ak yéen jëmuwaay, ndax am naa lu ma xam ci moom, moo tax ma xam ne li muy wax du dëgg. Noonu tubaab bi nga xam ne moom mooy gouverneur bi daal di ne ko waaw, yow Buur Siin, léegi suñu seetee ne suñu demee vérifier information bi, dem xool mbirum sëriñ bi ba xam ne li Mbaaxaan Jóob wax dëgg la, yow yaa wax dëgg, ana boobaa nan lañ lay def? Buur Siin daal di yëkkati loxoom, daal di garanti, daal di ne bu ngeen demee xool ko ba gis ne loolu du dëgg, ba gis ne man maa waxul dëgg, su boobaa su fekkee Mbaaxaan moo wax dëgg, man waxuma dëgg, li ñuy tuumaal sëriñ bi dëgg la, su fekkente ne dëgg la, su boobaa garanti naa ci ñaar, mooy sama manto, sama nguur, ndax nag Siin samay maam ñoo fa daan falu buur, su ma fa jógee samay sët ak samay doom ñoo fi fal buur. Su boobaa su fekkee li man li ma wax du dëgg, nañ folli nguur gi ci man, te itam buñ ko joxaat kenn, buñ ko joxaat kenn ku sotoo ci man, te duma ca yam. Su boobaa itam nañu ma rey, maanaam nañ tuur sama deret.
Maanaam daal teg naa ci sama deret ak sama nguur. Bi nga xamee ne nag Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf daal dinay jël risque bu mag boobu ci défendre sëriñ bi, wax ne liñ koy tuumaal du dëgg. Noonu nag la gouverneur bi daal di tasee ndaje moomu, daal di ne waa baax na, dinañu yebal ay ndaw ñu dem saytu mbir moomu ndax dëgg la wala du dëgg. Su dee dëgg la, boobaa Buur Sine danañu jëflante ak yow li nga xam ne loolu nga wax, waaye bu dee du dëgg itam ñu xam ne Mbaaxaan ci boppam moo waxul dëgg. Noonu nag la gouvernement français bi dal di waajalee ab arme, ay soldats waajal leen, dal di jël ki nga xam ne mooy Mbaaxaan, ne ko yow Mbaaxaan, yow sa wàllu bopp, yow yaay dem jiite arme boobu ngir ngeen dem Daaru Marnaan fa sëriñ ba nekk, ngeen saytu ba xam arme yooyu ñu wax dëgg la wala du dëgg. Noonu la ndaje moomu daal di tasee, ki nga xam ne moom mooy Buur Siin daal di dellu fa nga xam ne mooy Siin. Waaye Buur Siin ci xelam mu ñëw ak am gi mu am xel, noonu la daal di defaatee retour, jógee foofu nga xam ne mooy Siin, jëm fa nga xam ne moom mooy ca Daaru Marnaan fa sëriñ ba nekk. Buur Siin noonu la tukkee jógee Siin ñëw Daaru Marnaan ci sëriñ bi. Wax nañ ni Buur Siin bu mu agsee ci sëriñ bi, ci Minanul Baaxil Xadiim bu sëriñ Basiiru, ña ngi fay nettali ne Buur Siin bu mu agsee fekkul sëriñ bi ci biir kër gi, da ko fekk ci buntu kër gi, maanaam ci mbedd mi la fekk sëriñ bi. Buur Siin bu mu agsee ba jub sëriñ bi, dafa daal di summi mbaxanaam. Bi mu ñëwee ba gën a jege sëriñ bi, daal di summi ay dàllam. Bi nga xamee ne ñëw na ba gën a jege sëriñ bi lu toll 10 mètre, daal di rëpp ci suuf, di raam, di raam, di raam ba agsi tolloog sëriñ bi 2 mètre, mu daal di nuyu sëriñ bi, waaye jox ko loxo ndax jox ko wor ma. Bi mu ñëwee, sëriñ bi daal di koy fay, ne ko: "Ana yaway kan?" Mu ne ko: "Coumba Ndoffène Diouf lañ may wax de, te it ñu may dàkkantelee Buur Siin." Bi nga xamee ne moom Buur Siin wax na ak sëriñ bi ci kàllaamam boobu, sëriñ bi ne ko: "Ana lan mooy Buur Siin?" Mu ne ko: "Buur Siin mooy dañ may jiiñ ne ma man maay ki nga xam ne man maa moom Siin." Sëriñ bi comprendre ko, daal di ne ko: "Waaw, ana lan moo doonoon say tànk?" Buur Siin ne ko: "Dafa am ay sos, maanaam ay sos yoo xam ne daal ak ay tuuma yoo xam ne dañ la ko tuumaal ca gouverneur bu Ndar, ca sama moroomu buur ya ak tubaab ya." Wax li nga xam ne moom lañ ko tuumaal ci wàllu arme ak yooyu. Bi mu waxee ba noppi nag, daal di ne ko: "Man itam ma daal lay défendre." Bi nga xamee ne Buur Siin wax na loolu, sëriñ bi daal di ko: "Waaw, léegi yow ana lan nga bëgg nag? Léegi ana lan nga xam ne moom mooy sa yitte?" Mu ne ko nag: "Sama yitte lenn dong la, mooy dama cee garanté sama bakkan ak li nga xam ne sama deret laa garanté ci tuuma yooyu ñu la tegal, yooyu ñu la tuumaal ne yaa ko def te defoo ko. Weddi gi ma ko weddi, dama cee garanté sama deret ak sama nguur. Te xam gi ma xam sama moroomu buur yi kàccoore gi ñu kàccoor moo tax ma bëgg a ñëw fii ngir yor sécurité sa kër gi. Nga jox ma wàllu sécurité gi, ma sécurité ko diirub ndawi tubaab yi di ñëw, ndax yebal nañ seen arme ngir ñu ñëw saytu kër gi. Waaye xam gi ma xam seen kàccoor, mën nañu burux borox ndollu, maanaam buruxlu, daal di fiy dugal dara, jaarale ko ci ay taalibe wala dara, ba dugal fi dara loo xam ne mën nga ko sax bañ a yëg, ndax yow lu jëm ci mbirum saayir dara ñoru la ci. Waaye su boobaa gars yi seen kàccoor lañ fiy jaarale ba dugal fi ay arme ci loo xam ne sax doo ko yëg. Loolu nag laay bañ, moo tax ma bëgg a garanti kër gi, sécurité ko ba kenn du fi mën a dugg, benn saay-saay du fi mën a dugal dara." Ci noonu nag sëriñ bi daal di koy jox ndigal, daal di koy may loolu ngir mu yor sécurité bi nga xam ne mooy sécurité kër gi. Noonu nag la Buur Siin nekkee ci kër gi ci anam bi nga xam ne moom la koy defee ci wàllu yépp ak ñi mu àndal ngir ñu saytu kër gi ak sécurité bi, ba nga xam ne benn buur ak benn jëmm du fi mën a raxaaloo ba dugal fii lenn loo xam ne day dëggal tuuma yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci kaw sëriñ bi. Fii la ñu yemale épisode 13 bi, muy fukkeelu xaaj ak ñett. Ñu jox leen dig daje beneen épisode ci lu yàggutul dara, incha Allah. Noonu la sëriñ bi woyalee nekkinam ca Daaru Marnaan, ginnaaw boo xamee ne yëkkati nañ ay tuuma yu mag teg ko ci kawam, ni moom dafa dajale li nga xam ne mooy ay ngànnaay, maanaam ay armo, ak itam boole ci di tàggat ay ndawam ci wàllu guerre, ngir saa boo xamee ne jekk na tubaab yi dal ci kawam. Ci bataaxal boobu nga xam ne Mbaaxaan Jóob bindoon na ko jox ko tubaab yi, ginnaaw boo xamee ni kilifa tubaab yi dajale na leen ca ndaje mu mag moomu, ba nga xamee ne Buur Siin Coumba Ndoffène Diouf jël na engagement boobu digganteem ak sëriñ bi. Ginnaaw bu ko sëriñ bi nangulee loolu nag, ba mu ñëw ngir aar kër gi moom Buur Siin, jamono boo xamee ne murit yi ak taalibe yi ñu bari ñooy woon ci jaaxle.
Ndax itam tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko ci kaw sëriñ bi, ànd ak arme bu mag boo xam ne dañ ko waajal ngir mu war a ànd ak ki nga xam ne mooy Mbaaxaan Jóob, ñu ñëw foofu ca Daaru Marnaan ngir fekk sëriñ bi, ngir nara ñëw ci kaw taalibe yi, fuyee seeni bagage, xool li nga xam ne mooy gaal yi ba xam fan la sëriñ bi denc arme yi, ndax li ñuy wax dëgg la wala du dëgg. Wàccaay woowu nag nekkoon na tiitaange ak jaaxle ci xolu murit yi, ak itam naqar lool ak mer gu tar seen diggante ak tubaab yi. Ci jamono boo xam ne arme bu Mbaaxaan bi ñoom ñoo ngi waaj ngir ñëw foofu nga xam ne mooy Daaru Marnaan, ci jamono boo xam ne itam ki nga xam ne mooy Buur Sine Coumba Ndoffène ak lu ëpp 100 ci ay soldaaram, ñoom it ña nga wër kër gi, encercler ko, maanaam encercler kër gi, maanaam aar ko ba kenn du fi mën a dugal benn ngànnaay wala lenn loo xam ne luy ñuru li ñu tuumaal sëriñ bi la. Jamono yoo xam ne moom it ma nga taxaw temm ci aar li nga xam ne mooy kaaraangeeg daara jooju nga xam ne mooy Daaru Marnaan. Ci jamono yooyu nag ak wàccaay woowu nga xam ne armée bi ñooy doon wàcc ngir ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi daal di jël ñaari turu Yàlla, mooy Arrahmaani Arrahim, daal di ci taalif benn xasida.
Dama bëgg ñu issa ci nopp. Nopp dama ci am tawfeex. Kànnaar gii bu góor la, kànnaar bi bu jigéen la, dama koy jutal. Maa ngi lay waatal ci Yàlla, ku sa soxna wan ginnaaw, sa bërëm ko wan la ginnaaw, nga bëgg a takk nit te yàq ci alal ju du jeex, nga dem ba ci ñu bëgg la kaa xañ ci maa tey, giñ ñaa ko ci Yàlla, ñëw goo ci man, dama koy def léegi mu sotti léegi. Waaye nag kii caaxaan wala mu bëgg def na leen, bul ma woo. Boo ma wooyee, buñ jëflante, loo gis yàgg teg sa bopp na leer. Bu fekkee da ngaa bëgg a takk te jaaxoon na, bu la neexee doo ko sa téléphone, bu la neexee gën ngaa bëri 3 waxtu ko jéggi te amul li nga bëgg. Sama nopp damay faral di wax ne bu ma koy nopp, dama koy nopp ci sensé mu sot ci sensé. Ki nga xam ne yaa ngi may dégg nag, caaxaan tax laa jug, bis bu ma noobee li may nopp ngay gaa caaxaan lépp bu këppee sa kaw yow la. Ki yàgg dem ci ab sëriñ amul résultat, man kooku laa soxla dégg. Ki yàgg ñaan ci wàllum nopp ba jàpp na ñëpp a yem te amul ci résultat, kooku laa soxla man. Giñ ñaa ko ci Alxuraan karim, bu ñëwee ci man dana xam ñëpp ñëpp yemuñu sama baat.